Parcelles niñ la bëggee daan, man daf maa jaaxal. Garga 2, looy ñàngal?
Salaamaaleykum.
Waaleykum.
Maaleykum salaam.
Champion yi, maa leen di ziar.
Ñu ngi lay
Lay delloo ziar.
Ngay tey Fadam, waaw.
Garga 2, sànq daa am loo waxoon ci téléphone bi. Te ma naar naar yaa ngi nii, lan nga waxoon sànq?
Non, Quench dafa tàmm saa yu ne ko Garga 2 rek mu ne bëriwut ak Garga 2 parce que nangam ak nangam. Moom gënuma riche palmarès, daanu fi ku ma daanu. Bu ko neexee ni moom bëriwut ak Garga 2 parce que bëggut a bëri ak man. Comprendre nga? Loolu am na ci droit. Waaye saa ñu ko waxee Garga 2 rek, alors que mu wax wax ju rafet, danaa la bëriwuma ak moom parce que nangam. Mama Lamine bi muy wax champion la, ndaanaan la. Bi ma toogee bëriwuma, dama wàcc may ko chance pour ñu bëre. Waaye Yàlla moo dogal suñ combat war a sotti.
Mais lan moo tax Quench dalaa ragal wala dalaa xeeb? Lan la Quench wala yow?
Non, moom li may bëre arrangé wu Quench.
Non, dégguma li nga wax, dégguma loolu, dégguma.
Li may bëre man, rythme bëre bi may bëre arrangé wul Quench.
Rythme bi ngay bëre, xeex ak
Arrangé wu ko moom. Parce que man suñu doon bëre dama koy teg coono. Ni muy bëre dama koy nekk, nee na ñu muy bëre dañ koy moytu parce que dañuy arrière wala dañ koo ragal. Man suñu doon bëre maa yow duñ bëre 2 minutes te làmb ji jeexul.
La ilaha illallah.
Loolu moom def ko sa bopp déjà.
Tumaane yaram baa ngay daw.
Yaa ngi may dégg? Quench, man dàqoo maa bëre, ëppoo ma doole, ëppoo ma sañ-sañ ci làmb.
Dëgg la.
Loolu moom def ko sa bopp dès maintenant.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Bëriwuma ak Garga 2 parce que bëriwuma ak moom. Am nga ci droit quoi, ne la bëriwuma ak moom.
Nee na.
Waaye man moom naa la xamal benn affaire: bis boo ma jëlee di nga xam ni combat yi nga doon bëre ak combat bi du benn.
Yaa ngi menacé de, yaa ngi menacé jàmbur de.
Non, parce que damaa dégg mu ni, non Fadam, damaa dégg mu ni su ma jëlee man dama fi nekk di arrière day match nul. Man damay mbër buy match nul? Da nga maa mos a gis ma match nul ci làmb?
Moo ma jaaxal.
Wala ma bëri combat 5 minutes?
Moo ma jaaxal.
Man ñi ma bëreel ñëpp ñu nekk ay ndaanaan, mooy ñi ma daan ak ñi ma daanu, yi nga xam ne maa leen daan, suñ combat day metti ba keroog combat jël di am.
Waaw, mais Quench dafay nekkatul wala?
Gis nga làmb ji, Fadam, làmb ji buñ bëggee mu neex.
Waaw.
Ñu naataango yi nañ leen boole ñu bëre, ku génn ci génération boobu dem ci kaw, loolu moo jaadu.
Mais nga yaakaar ne tey jii buñ boole woon Garga 2, Quench, Gris 2, Serigne Ndiaye 2, boole woon leen benn personne boo xam ne nii fay leen xaalis bu bari ku daan.
Serigne Ndiaye 2, Gris 2, da nga ciy génne kenn parce que ñoom ñaar duñ bëre, ñoo bokk écurie.
Non, Serigne Ndiaye 2, Gris 2, dañuy tàmm kenn boobu, amateur yi koy tàmm, ñu xool kenn.
Waaw, dañ leen di génne ñu dugal fa keneen. Yàgg naa wax ne la làmb pour mu dox.
Waaw.
Faa ñu jël ñi nga xam ne ñoo bokk génération, ñu boole leen claf. Man damaa jaar claf def ci samay preuve. Bu làmb doon wax dëgg comme ni mu doon waxee, comme ni mu doon doxee 2011, 2010 ba 2008, kon heure bi bu romb naa fii. Mais waruma taxaw sax di leen làmb parce que rawuñu ma ci làmb.
La daan te bi mu leen di daan.
Dégguma li nga wax de.
Ma ne Quench ñi gën a tëj ci làmb la daan te ba mu leen di daan amuñ defe.
Kan?
Papi Général. Keneen.
Waaw, Papis Général bi mu koy daan da ko ëpp doole fuuf, daan ko.
Kon yow su ma la déggee, Quench ëpp la doole.
Quench ban moromam bu mu tollool dooleel boo xam te ne ñoom ñaar ñoo tolloo dayool, tolloo lépp, bu mu daan, wax ma ko.
Waaw, mais man doo Quench doo wax ak kii.
Limoon ma ci ñaar rek, ñaar.
Waaw, non, moom bu noppee rek dinaa wax.
Dañuy wax la
Moom bàyyi ko mu wax rek ba noppi.
Xaaral ma laal gel, xaaral ma laal gel parce que sama yaram.
Wuy ma. Bi muy bëree Alioune Seye Junior, moom moo ëpp Alioune Seye Junior doole.
Xaaral ma laal. La ilaha illallah muhammadu rasulillah.
Bi muy bëree Xaadim Njaay ninki nànk, moo ko ëpp doole fuuf. Bi mu yegsee ci ñi mu tollool doole te ñoo tollool dayoo, dafa mas nii la ñoom daanu ci kenn.
Kon yow dafa mel ni da ngay topp Quench, kon dafa mel ni Quench daa bokk.
Non, dama koo suivre. Xam nga ñun, man làmb laay dund. Yow xam nga ni làmb, man chaque samedi dimanche maa ngi stade di seetaan làmb. Comprendre nga? Waaye làmb ji suñ bëggee mu neex, nan boole ñu tolloo doole, tolloo naataango, làmb ji dundaat, Amateur yi kontaan. Sport daan ak daanu moo fa nekk, waaye nan boole ñoo xam ne buñ leen boolee tey jii Sénégal gi yëpp ni nii combat la. Yow mi analyser sax doo xam ne kan moo war a daan.
Man ndax man Garga 2 bi ma xam mooy wax nii, man Garga 2 bi ma xamoon daa yaru.
Non, man yar gi ci man la nekk, loolu bokkul. Lii làmb la ñuy wax, bu làmb ji jeexee après ñu ngi ci leneen, ma solaa sama mbubb beneen.
Ay la Quench accord des paroles na ko Toldo di defee.
Waaw, moom xam nga tey dafa dugg seen ndeysaan. Maa lay nuyu, champion.
Fay naa la, maa la njëkk a nuyu.
Waaw, mais maa lay siyaar bu baax.
Waaye Quench nag, wuyu ma, Quench nag.
Waaw, mais Fadam, bàyyi nga mu wax rek. Fadam, bul wax. Fadam champion, maa lay siyaar. Ma ne Garga 2, maa lay siyaar.
Maa ngi lay fay laa la wax.
Wala xam nga yow instant bi sa xel moo nekk si xar yi quoi. Yow instant bi sa xel yëpp muy si xar yi.
Dégguma.
Ma ne sa xel yëpp muy si xar yi. Yow neewoo si émission bi de, sa xel muy si xar yi.
Xar yi moom li ma ci yor du jeex, li may wax Fadam mi xam na ci dara.
Waa, noonu la demee.
Boo bëggee sax ma jox la xar.
Waa, amul problème. Loolu man bu ma doon jënd xar damay xool.
Heure bi dara la ko waroon fekk moom mi.
Waaw, bu ma doon jënd xar damay ñëw si yow wala mu ñëw si mbër mu yor xar jënd si moom. Parce que mbër may mbokkaam. Waa, deuxième bi daa am lu ma la bëgg a wax lu tuuti. Daa am lu ma la bëgg a wax lu tuuti.
Loolu ko gën a yomb.
Daa am lu ma la bëgg a wax lu tuuti.
Dama bëgg ma wax la ñaari baat tamit nga déglu ma. Maanaam pour nga ñëw ci jënd ci man xar, loolu dafa am lu ko gën a yomb. Mooy yow boo jëlee sama avance, moo ëpp xaalisu xar, ñi ci mën a dund dina bari lool.
Toldo.
Bu fekkee da nga bëgg wala déet.
Toldo
Waaw, mais moom bi muy wax dama kaa déglu, na déglu mu wax rek ñaari baat. Après moom mu continuer.
Maa ngi lay déglu.
Voilà, parce que bi ngay wax Fadam sax mu ngi laajte ndax Quench sax mu ngi fi, boo maa ngi fi. Dama na.
Waaw.
Yow mosuñu ma wax si say wax na ma Garga 2, ma ne maa ko ëpp palmarès, dama kaa xeeb, dama kaa dépassé. Dama bëgg nga defar say wax. Mooy que defar say wax bi ngay defar. Waa, déglu rek, déglu, da ngay déglu, da ngay déglu.
Waaw, doo ma déglu.
Da ngay déglu. Non, man maay wax kat. Wala nga wax, waxal bu pare. Waaw, waxal bu pare, waxal bu pare, waxal bu pare.
Ñaata la ci internet jël si bu ñu la waxee Garga 2 nga doo ko jël, Garga nga ngay bëre.
Waaw, Garga nga laay bëre ba fay fa laa taxaw sax.
Am nga ci droit.
Mais waxuma si yow lu ñaaw, waxuma si yow loo xam ne parce que dama ne maa la ëpp palmarès, waxuma fi loolu ba tey. Déggoo ma ne maa la raw. Waa, dégg nga. Non, VAR mu ngi fi de. Ma ne VAR mu ngi fi.
Waaw, doo ma déglu.
Waa, ñëwal.
Bi ñu waxee léegi. Kii dafa da nga ni soo ma jëlaatee dañuy masu ni loolu nga wax. Ndax damay
Waaw, parce que da nga ne ñi ma tollool doole yëpp la nga wax. Te yow maa yow a tolloo doole. Kon nga man ëpp ma am. Moo tax ñuy masa niil laa wax.
Soo ma jëlee duñ masu niil, dama lay daan.
Déggoo li ma la wax de. Moom la fi ñii wax nii loolu lañ fi waxoon rek, li nga wax nii lañ fi waxoon.
Maa ngi ñooñu bokkuñu, xam nga yow.
Dama na sa turandoo ma ne sa waa déglu ma rek.
dafa mel
Man xam naa ne ndaanaan nga. Mais yow yaay wax boobu ba tey doo ñu bàyyi ñu wax.
Déedéet, da ngaa wax ma déglu la de, da ngay wax ma déglu.
Waaw, waxal, waxal.
Maanaam ñi ngay wax ak man bokkuñu. Bu fekkee yàgg nga maa suivre, xam nga ni man du ma bëree nekk fa nekk di calcul. Bu dee dëgg.
Non, ndaanaan nga. Man xam naa ne ndaanaan nga. Te ndaanaan dafa neex a daan nag.
Man xàmmetuma Quench léegi.
Ma ne ndaanaan dafa neex a daan. Xamoo loolu.
Moo tax combat comme damaa neex a daan kay jël ma.
Waaw, dama ne yéen ki ngeen amal problème mu contact di contact ak moom mën leen ko daan, fii laa ko teg.
Kan la?
Kan?
Dama ko bëreloo ba mu bàyyi muy Franc moomu.
Kan nga daan?
Franc moomu dama ko bëreloo bu mu bàyyi ma teg ko fii.
Loolu yéen ñëpp boobu yéen a ngi bëre tànk, mën na nekk dëgg, mën na bañ a nekk dëgg, parce que man fekkee ma loolu.
Ban tànk? Fa lañ bëree man du ma sax bëree tànk fam.
Waaw, doo ma déglu.
Dama ne la man sama carrière du ma si bëree tànk. Amul drapeau bu ma jëlee tànk.
Quench.
Man damaa jógee poids raw gàddu jubal pour direct poids lourd.
Franc mën nga ko daan.
Yéen a nekk foofu mbapatoo leen foofu si biir seen ruqa boobu. Génnew leen, demu leen fen.
Non, bul wax loolu, waxal li nga xalaat.
Non, loolu laa lay wax. Déggoo ma de.
Toj naa ko. Déglu ma expliqué la rek.
Dama ne la Franc làmb ji may bëree ñoom 10 nag lañ fa teg, 10 nag seti maa ko yóbbu suñu kër.
10 nag yooyu nga jël, ñun ñi jël nañ fa 10 nag sookoon bu ñu ba bàyyi wax ji. Dama la wax ne
Dama ne la déggoo li ma la benn semaine laa la wax, benn semaine laa teg la chaque jour nag jël naa fa sept nag yóbbu ko suñu kër. Muy Joal li may wax Franc moom mën na ko seede.
Waaw, déglu ma, benn tàkkusaan jël naa ci 10 nag man. Li may wax ordinateur mu may dégg, Arobase ñu ngi may dégg.
Waaw.
Seetaan na làmb jooju. Maa ngi ñoom ñoo ko bokk bëre, seen loxo laa ko jëlee. Kon bul ni bëreewuñu mbapat.
Non, 10 nag boo ko jëlee mënoo am 10 nag.
Jour boobu 5 laa yóbbu.
Voilà tamit. Non, damay bañ nga naax ñi lay seetaan, damay bañ nga naax ñi lay seetaan nga ne jël naa 10 nag.
Maanaam loolu dafa weesu, maanaam li ngay wax nii amul sens pour man. Bu fekkente ne da nga maa mën, da nga may jàpp nga daan ma.
Man sa turandoo laa soxla, Garga 1 laa soxla.
Garga nekku fi. Te Garga daf laa raw ci làmb.
Voilà.
Da ngay déglu ma expliqué la.
Yékini Junior laa soxla waat.
Mais dafa am lu mu bëgg, dafa am lu mu bëgg.
Dañuy wax la, dañuy waxtaan ci làmb.
Wuy leen ma.
Bu nga làmb bu soo bëggee mu dund.
Waa defal
Da ngay jël ñi nga xam ne ñoom nga tollool dayoo, nga jël leen, làmb ji dund.
Waa léegi Garga 2, Garga 2.
Waaw.
Yow li la dal moom laay bañ mu dal ma, yow li la dal moom laay bañ mu dal ma, parce que da ngay daan taxaw fi nga taxaw, man may daan taxaw fi ma taxaw. Loolu moo la dal, moo ma dal. Yow feebar boobu nga am.
Buñ bëree ñun ñaar, ku ci daan déglul ma
Non, da ngay gën a feebar rek. Dama ne la boo fekkee ku feebar dem tafu si wetam, da ngay gën a feebar rek.
Déggoo ma. Dégloo ma ne soo ma dégloo rek mu neex.
Waaw.
Ñun ñaar buñ bërente ba pare, suñ daanante, force dina am ku ci yéeg ci kaw.
Garga 2 yaa ngi si lamb, Garga 2 yaa ngi si làmba ji, maa ngi si làmba ji. Yow mënuma la maytu, mënoo maa maytu, mais dama ne la man combat bu ñu naan Quench tey mu dee laa soxla.
Lan moo tax
Nangu naa.
Kon combat
Non, da du si yow lay déggee tey mu dee, du si yow lay déggee tey mu dee.
Yàlla xam ne soo ma jëlee dinaa la duma, dinaa la daan ci kàttanu Yàlla.
Non, da nga bëgg a bëre rek. Yow da sa xel bëre daf si nekk.
Ñemewoo.
Yow da nga bëgg a bëre parce que sa combat dafa yàgg. Mais dama ne la Garga 1 buñ ma ko joxee ma duma ko tamit daan ko.
Fadam.
Garga 2 léegi.
Fadam ba Fadam, bàyyil ma génn parce que kii.
Non, lan nga wax léegi balaa nga da ngay génn, lan nga wax?
Dama ne su ma jëlee dama koy duma daan ko ci kàttanu Yàlla.
Waaye yow Xari, yow xari yi nekk foofu sa bénéfice ngay xalaat rek.
Ak ñi may ak man bokkuñu.
Yow sa bénéfice ngay xalaat, yow sa bénéfice moo ne sa bopp.
Mu bëre moo ko arrangé wul.
Waaye déggoo li ma la, yow sa rythme bëre dara, man bëre bi ngay bëre daf ma nee. Déggoo ma de. Yow bu ñu bëre woon dinaa la daan jël boo xam ne dootoo ko fàtteeti.
Mais Quench.
Billaahi mënoo maa daan.
Garga 2 ma ñëw.
Man Gris 2 laa bëgg a bëreel, Gris 2 combat choc laa bëgg a faram. Gris 2 laay bëreel wala turandoo moom.
Laaj na ma fi.
Déglu ma, déglu ma.
Mu ne
Kon kay ça veut dire que mooy li ma la wax, kon da ngay moytu.
Kan mooy maytu?
Gris Quench.
Mais Garga 2 man aw ma lu may maytu si yow.
Iba Mar.
Waaw.
Fekk na ma taxaw mu tëkku ma.
Waaw.
Moo tax man la yow soo nee da ngay bëgg a bëre Gris 2, bëgg bañ a bëre ak man daf may jaaxal.
Waaw, dama gis ne dafa daan Abdou Diouf te war naa mën a bëree moom, foofu laa ko teg.
Lamb lan bàyyi lamb yoon yi ni wut di wut fu nooy te ñu bëre suñu biir bu fekkee dañoo bëgg lamb
Non, wutuma lu nooy parce que damay wut yow lu la gën a diis lay wut, yow lu la gën a diis lay wut.
Yow mënoo daan say morom di wut lu ma gën a diis.
Waaw, ba tey parce que samay morom bëréew ñu.
Lu gën a diis.
Samay morom bëréew ñu.
Sa morom yi buñ bëreewul nga forcé leen jàpp leen daan leen. Yow su ma doon bëre yow nga bañ, dama lay forcé jàpp la daan la.
Yow fii yow xar yi nga yor a rafet rek.
Mais Quench, Quench, Quench.
Kii xar yi mu yor a rafet.
Waa déglu ma rek Quench, damaa gis.
Say morom mënoo leen jàpp forcé leen daan leen.
Damaa gis.
Caatu yoo fa ngi nii bu ñëwee di bëreeg moromam da koy forcé jàpp ko duma ko daan ko. Wala déet. Bu gañee.
Quench.
Keneen ak keneen bu ñëwee di bëreeg moromam, moromam bañ, da koy forcé jàpp ko duma ko daan ko. Lu tax mënoo leen forcé nga jàpp leen duma leen daan la?
Quench, Quench.
Yow kanaa kan nga fi forcé duma ko daan ka? Yow bi la Tyson 2 jàppee, ah dang Tyson 2 nan nga ko waroon def?
Daf maa wër ndomb de, waaye damaa bëre ba may tëdd.
Waaye non, dala daax bëre, ëpp la xam-xam.
Déggoo li ma la de, Tyson 2 champion la, waaye damaa bëre ba may tëdd. Yow sa combat bu seetaan nga ko.
Seetaan naa ko, waaye dama gis ne dala ëpp xam-xam, daax la bëre.
Déggoo li ma la wax de, yow soo bàyyil Tyson 2, yow soo ma jëlee dama lay duma daan la.
Non, mooy suma idole nag. Tyson 2 mooy suma idole nag.
Dégg nga ma?
Dégguloo ma de.
Man soo ma jëloon laa ma duma la daan la yow.
Waaye yow xari moo rafet rek nga xam ne am nga bénéfice bu pare, looloo la jàpp nii.
Waaw, amul problème kii.
Loolu kese la jàpp.
Waa léegi may leen.
Mais Garga 1 sa trondoo laa soxla te du fi bàyyi làmb, dina ñëwaat ci làmb ji fii.
Waa déglu ma Quench, Quench. Yaakaar naa lu ma leen di laaj. Yaakaar naa ne Quench kenn dootu la présenté ci làmb. Te yaakaar naa ne Garga 2 kenn dootu ko présenté ci làmb. Fii nga toll ci làmb, Quench.
Waaw.
Bu fekkee ne li ngay laaj ci mbër yu mag yi, dañoo jël xaalis bu toll noonu jox la ko ci Garga 2, nooy def?
Fadam, man déggoo ba tey ma ne la bëréew ma ah Garga 2, déggoo ko sama làmmañ de.
Xam dégguma ko.
Mais dama ne man laa wax, déglu rek, déglu li ma wax. Dama ne man laa wax, man Gris 2 laa bëgg a bëreel wala Garga 1 laa bëgg a bëreel.
Mais bu
Yow bi nga ne ma Gris 2, déglu ma, bi nga ne ma Gris 2, da nga ne ma Gris 2 rek ma jóg tàkk.
Waaw.
Mais moom mii di wax nii, bu ñu bëree woon, déggoo li ma la, day téewaat boppam rek.
Non, Gris 2 defal nànk rek, Gris 2 nànk rek, waaw.
Waaw, Gris 2 laa bëgg a bëreel.
Mais dama ne la, bu fekkee dañ laa fay xaalis bu bari ci Garga 2, xanaa doo bàyyi xaalis boobu muy seey?
Fadam, man xaalis dugaluma si làmb, roi des arènes moo ma dugal si làmb. Te kii bu ma ko daanee dese naa beneen tëb kii.
Gris 2 sax boo ko daanee dese nga beneen tëb.
Voilà, waaw, mooy gën a gaaw quoi, mooy gën a gaaw.
Ma expliqué gis nga.
Dama la daan Gris 2. Yow même bu ma la daanoon tamit damay amaat Gris 2. Même bu ma la daanoon yow.
Man mënoo maa
Yow bu ma la daanoon dañ may boole waat ak Gris 2.
Thiatou Yoff.
Da ngay déglu li ma la wax.
Waaw.
Léegi Dugalaat léegi yàgg jëm ceer yi, dama leen dugalaat léegi ndax daa bu bëgg seen xaaral tuuti ma génne la, am ku ma dugal dooloo yàgg jëm ceer yi.
Man mënoo maa daan. Man Kii nu mu tuddee?
Waaw.
Mais bul sori de, bul sori de.
Ah, yaa ngi may dégg Fadam?
Waaw.
Ma ne kii day wax lu ko neex rek.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Waaw.
Moom su ma daanee.
Waaw.
Su ma ko daanee.
Waaw.
Ñun ñaar force dina am ci kaw wala déet?
Dëgg la.
Su bëri woon beneen combat daan, ma bëriwaat beneen combat daan, teewul dañ naan Quench Garga 2.
Dëgg la.
4 ans ngi nii xaw ma 5 ans, chaque année ñu wax ma combat boobu, man leen dem leen ngeen seeti ko ba mu nangu.
Mais ndax ñeme na la, ndax Quench ñeme na la carrément?
Nee naa la yaramam moo ma ñemewul, yaramam.
Promoteur musuma wax Garga 2.
Yaramam moo
Bàyyi leen di nax seen bopp, man promoteur musuma wax Garga 2.
Kon promoteur yi ñoo wër di naxaate parce que. Kon promoteur
Dama ne barki Serigne Babacar Sy la ma la wax de, barki Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar, promoteur musuma wax Garga 2. Xam nga yéen da ngeen di nax seen bopp.
De naxuma sama bopp de, kon promoteur yi ñooy naxaate. Da ngay déglu bu baax.
Parce que damay bañ nga yaakaar ne dañu ñëw si man dama Garga 2 mën a déedéet.
Waaw, déglu ma expliqué la.
Garga 2.
Quench.
Garga 2.
Waaw.
Garga 2 bu combat ma Quench taxawoon, lañ daan gis ci Garga 2, Garga 2 mu actif, Garga 2 muy xeex, Garga 2 muy songu, ndax Quench buñ ko boole rek boo ñëwee ba ci géew ba da ngay arrière, man loolu ma jaaxal.
Ñi muy bëreel ak ñooñu ak man bokkuñu. Man sama yoon du ma ko wàcc, ku taxaw sama yoon dama lay effacé. Man képp ku ma bëreel maa lay songu, maay xeex ak yow. Sama rythme bëre moo arrangé wul Quench, dama bëgg mu leer ci nopp amateur bi may
Yow daal pour ma dimbali la, yow ma ne pour ma dimbali la. Ma ne pour ma dimbali la, pour ma dimbali la nga bañ a sonal sa bopp. Ma ne pour ma dimbali la nga bañ a sonal sa bopp. Ah.
Man dimbali woo ma, dimbali sa bopp.
Waaw, pour ma dimbali sama bopp bañ la sonal. Mooy que yow tant que bëree woo am Mama Lamine du ma bëree yow.
Mama Lamine duñ bëre parce que man damaa ñëw làmb ñu yëkkati sama loxo ma dem ñibbi.
Waaw, mais loolu du victoire de, bu ko jàppee victoire de.
Waaw, jàppee ma ko victoire waaye contrat.
Bul ko mos a jàppee victoire. Loolu moom di ngeen bëre de, bëre moom ni ngeen ko def, mënoo leen tàggoo de.
wàcc may ko sens. Mu
Mënoo leen tàggoo de.
Combat boobu Da ngay déglu bu baax li ma lay wax Quench. Combat boobu ak lu làmb ñoo ci doyal. Parce que dafa am ay gàllankoor yu ci nekk.
Dama ne la gàllankoor yooyu yëpp ay sarax ngay dindi, dinañ def ay sarax ba mu dañ, di ngeen bëre de.
Kon yow da ngaa bëgg ku la jëlal.
Mu dugg.
Kon tey man génn ma lam sax su ma la jëlee mel na ni Mama Lamine laa jël.
Waa déggoo li ma la man dama dul xëccoo Mama Lamine adversaire. Mooy que yow tant que bëre woo ah Mama Lamine du ma bëre yow.
Garga 2.
Yow kañ bëre laa Mama Lamine bu pare rek, boo bëree Mama Lamine bu pare buñ na ma koyen sa Garga 2 ngi ma soor a wax li may wax.
Waa déglu leen ma. Garga 2.
Du ma bëree Mama Lamine Yow bu la neexee bul bëree man.
Pour ma dimbali la bañ la sonal.
Déggoo
Non, man waxuma du ma bëree yow de, yow ba tey déggoo. Ma ne du ma bëree yow.
Waaye dinaa bëree beneen combat te du ma bëree ak Mama Lamine. Loolu nga am nga ci
Non, duñu yegg foofu. Rapide.
Waaw, loolu ma ne loolu daal gëmuguma ko, loolu bu ma ko laa gëm nga am combat.
Bëggul rek nee ma bëggul. Bëgguma.
Ma ne loolu bu ma ko laa gëm yow nga am combat, Mama Lamine am combat. Yow même boo bëree woon daan sax Mama Lamine ngay bëre laat.
Garga 2.
Waaw, garaaw la, amul problème. Maa ngi
Parce que daa am tàkkusaan gu leen boole te foog ngeen Yeewi amateur yi, da ngeen yeewu amateur yi te foog nga yeewu leen.
Di ziar.
Toldo ñëpp. Toldo ñëpp.
Waaw, maa ngi ziar Garga 2. Gars yi, xam naa boo leen bàyyee moom seen yaram a tàng, mais comme duñu yàgg ci ligne bi, maa ngi ziar Garga 2 bu baax a baax, di ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ah, di la ziar Alaaji Fadam Mbaye, di ziar amateur yi fi nekk yëpp. Maa ngi gars yi naan waa code bi nag, waaw sama kii dama am kii nag nu mu tudd Colandeer la xaw ma moo ma dal, moo tax ma diw ci foroote bu tàng daal di koy codé pour mu am kii quoi, benn tàngaay bu ba mën a bàyyi.
Toldo dafa mel dafa mel daa am sëriñ boo indaale de.
Mais Waaw, dafa am sëriñ bu mu àndaale, ndax Fadam, làmb ci ñett yi rek lay taxawee ci mbër mi. Mbër day bëri ay moroomam, wala mu bëreeg ñi nga xam ne ñoo ko raw tuuti, wala mu dem jëlit ñi ko may sens. Mooy trois combats yi nga xam ne ñoom la war mbër war a mën a bëreel. Waaye ñett yooyu yëpp boo ci amul sens, ñaara mën a am: da ngay wàcc jël ñi nga raw, wala nga def année balance toog. Bu boobaa nag yow sa bopp ngay mere, parce que yow yaa am sa choix. Quench dafa am avenir ci làmb, am ay mbër yu mu war a bëreel. Garga 2 am mbër yu mu war a bëreel. Waaye boo xoolee ñoom ñaar ñii, en tant que amateur, sama bopp laa sañ a waxal, en tant que amateur tey daf may neex ma gis leen ñoom ñaar ñu sëgg bëre. Donte Quench teg na ay règlement am li tax moom bëggu koo jël, mais jàpp naa ni combat bu neex la. Mais dama Quench dafa am lu mu wax lu am solo. Quench daf ni la néew ma la duma bëreeg ak Garga 2, waaye diw laa bëgg. Foo dégg mbër mu lay wax loolu, daa fekk xaalis moo fa jaaru. Te promoteur bi may bëgg a dugal yor nañ xaalis, te yaakaar naa Garga 2 Quench bi mu gëjee bëri léegi, yaakaar naa tey buñ ko jëlee ne ko saison bi doo ci génn, dañ lay dugal ci grand combat def ko spécial. Yaakaar naa loolu du ko bañ buñ ko fayee xaalis. Moom warul lijjanti beneen adversaire bu Garga 2 am, moom na xool avenir am. Parce que dafa bokk ci làmb, ay moroomam dañ koy moytu, ñi ci kaw pare wuñ pour may ko sens. Kon fu muy jëm, day mujj jël sa waay par force ñëw mën a bëre ak moom. Loolu moo am ci làmb ji, parce que boo xoolee moom Quench ay adversaire am normal, gars yi wax nañ ko, limal nañ la fi Marley, limal nañ la fi Garga 2, Modou Anta, Général bu Fass, limal nañ ci Alioune Seye 2, pourquoi pas Sokh. Combat la, combat la, ay combat yu neex la, lamb yu neex la, mais combat bii nii daf ñu ñor te dafa neex. Léegi nag damay dugal promoteur boo xam ni man xam naa ni Quench buñ ko seet jee, buñ ko fay xaalis mu jël combat bi, ndax xaalis bëre la mbër, xaalis moo ko fi bàyyi.
Mais promoteur bi lan la wax ci diggante combat bi nga xam ne nii moom la ak di xaar, muy diggante Jam Thierry ak ki nga xam ne nii ah Thiatou Yoff?
Lamb la.
Son bi ñëwul de, son bi.
Ci man wala ci moom?
Mais yéen a ngi may dégg, man dégguma son de.
Ñun ñu ngi dégg de, ñun ñëpp ñu ngi dégg. Toldo àggalil, après ma génne ko dugalaat ko.
Waaw, nu mu tudd ki nga wax sànq, Jam Thierry ak Thiatou Yoff, am na beneen promoteur bu ko bëgg, mais promoteur bi combat bi ko gën a intéressé mooy bii, parce que Garga 2 mi ci boppam moom dañ ko bëggal adversaire, te Garga 2 dafa am problème am adversaire. Moo tax sànq bi ma leen woowee wax leen waxu Quench, dañoo tëb mu intéressé leen, ñu bëgg combat bi. Ñu ne bu Quench d'accord, ñoom pare nañ pour décrocher combat bi. Muy waa jàmbaar dugal ko ci, pourquoi pas ñu dugal ko ci Siteu, journée Siteu Papa Sow, def ko combat spécial. Doo année balance di nga bëre, dinañ la fay xaalis. Léegi nag yow yaay moom sa choix, yaay xool yow.
Sa audio bi yéen a ngi dégg?
Waaw.
Yaa ngi ñuy dégg?
Allo.
Il faut nga couper seen micro, ñu ngi lay dégg dañu ngay wax.
Baax na, xaaral suma pare woo la ñu waxtaan.
Serigne saa ngi woote de.
Waaw.
Serigne saa ngi woote.
Maa na ci Instagram bi nii.
Waaw, léegi Alaaji Fadam.
Waaw.
Ah, Quench.
Fadam, man dégguma dara.
Sama téléphone.
Bu fekkee yéen a ngi may dégg.
Maa ngi ak Mor bu jàmbaar production, haut-parleur laa ko def. Mor, maa ngi lay siyaar. Quench mi ngi ci ligne bi, Garga 2 mi ngi ci ligne bi, Fadam mi ngi ci ligne bi. Ñun nag ay amateur làmb lañ, làmb moo ñu ñor. Mbër mu nekk am na ci choix, mais amateur yi ñu gis bëgg nañu combat bi. Garga 2 bëgg na Quench, Quench bañul Garga 2. Li mu wax dafa leer: am naa choix mais bañuma Garga 2. Te comme décroché combat moo leen fi bàyyi, te xam naa ni kese du leen boole mbër, yéen lañ doon déglu ci combat bi, ndax combat bi intéressé na leen.
Garga 2 defal siñ ma dugal la.
Waaw, di nuyu Fadam. Waaw, di nuyu tamit ñaari champion yi, muy Quench di Garga 2. Waaw, di wax tamit ñoom ñaar ñëpp ay yaakaar yi làmb lañ. Diggante Quench Garga 2 làmb bi kase la quoi. Wax dëgg yàlla, su dee ñaari bëri bëggante na. Jàmbaar production dina si def ay jéego.
Xool nu koy décrocher, parce que tamit lamb bi amateur la. Ku xam Garga 2 xam ne bërekat la. Ku xam Quench tamit xam ne bërekat la. Lamb jooju moom amul benn promoteur buy bañ Quench Garga 2. Promoteur bu nekk bëgg na tëgg affiche bu mel noonu. Parce que si dayoo ñaari bëri tolloo na, si qualité bëre tamit tolloo na niveau. Kon nag lamb jooju moom dama ne ay lamb jàng la. Waaw, na mbëri raisonnable rek. Xamaana fii ak tabaski gars yi def ay jéego xool nu muy taxawee. Waaw, parce que lamb ju baax la quoi.
D'accord, loolu moom xam naa ni du yomb, mais damay bàyyi Quench rek bu fekkente ni am na lu mu ciy wax wala fekkee bëgg na la nuyu comme ça balaa ñu lay libérer. Mais man dinaa la jox numéro Quench directement léegi ci kanam. Quench, dégg nga promoteur bi muy Mor waa Jàmbaar Production, dégg nga leen bu baax, dégg nga li mu wax.
Dégg naa leen bu baax a baax a baax a baax. Comprendre nga mooy li ma wax rek. Yow dama yaakaar ne sama waxtaan déggoo ko quoi. Man su ma waxtaan la ma waxoon ba tey si laa nekk nii, dama ne Garga 2 tant que bëreewul ak Mama Lamine du ma bëre moom. Loolu leer na wala leerul?
Waaw, ah.
Pour ma bañ ko sonal moom, ma bañ ko sonal. Deuxième bi mooy man Gris 2 laa bëgg a bëreel wala Yékini Junior. Am naa choix choisir ku ma ne. Mais moom nee naa ko ba déglu déglu, nee naa ko ba ñu ma bëre ak yow. Mais maa du ma am adversaire suñu écurie nit du fa am adversaire may xëccoo moom adversaire bi.
Ok.
Tey loolu ma tënk sama diggante moom. Mais bu fekkoon ne bëriwul ak Mama Lamine tey ñu fay ma lu ko jar ma jël ko bëree moom. Mais yenn yi sax day nuyu yëfi trahir. Tey Mama Lamine nekk si problème adversaire am ma wëlbatiku ginnaaw, mu ngi mel ni mu amoon exemple soxna ñu am problème ma wëlbatiku jël ko. Noonu la mel rek de, amul différence de.
Loolu leer na sëñ Mor.
Taraangaam Mama Lamine, taraangaam mu ngi si loxo Garga 2.
Waaw.
Taraangay Garga 2 mu ngi si loxo Mama Lamine. Léegi imagine ma wëlbatiku di suufu Mama Lamine.
Léegi.
Waaw, léegi.
Pour mu clair, waxuma loolu sax, bu ma amoon doon avance ak Gris 2, ñu ne ma deuxième combat yow ak Mama, yow ak Garga 2, tant que bëréwul contrat am ak Mama Lamine, d'accord que jéem na, mais tant que tàggoowuñu ba Mama Lamine am combat, moom moo am combat, non du ma gëm ne combat seen combat jéem na.
Waaw, léegi sëñ Mor, loolu leer na nañ ñi. Bëgg mbër bëre tamit du tax nga bañ ko accepter le choix.
Waa léegi.
Donc Garga 2 am na yeneen adversaire yu war a mën a bëreel ci làmb.
Léegi jam ceeri Toldo. Toldo. Waajal Moru parcelle nga ne ko diggante jam ceeri ak ki nga xam ne.
Mor coupé na, Mor coupé na, Mor coupé na. Gis nga sama loxo laa téye téléphone bi, Mor coupé na.
Waaw, kon am na solo.
Mais man Fadam.
Waaw.
Léegi man damay ñëw génn rek comme li ñu lay wax, ñun moom ay amateur lañ. Li ñu soxal rek mooy mbër yi di bëree. Loolu rek moo ñu intéressé. Donc bu ñu gisee ay mbër di tëkkonte, donc daf ñuy jaral jël suñu kër gi woo promoteur yi, jaay ko ci suuf, wax leen mu intéressé, ñu dugal leen pour ñu xool combat bi. Waaye nag comme la ma la waxoon, nit ñi tamit dañ leen di nangul seeni choix. Ndax léegi-léegi gars yi topp ñu ci Quench, ci diw, ci diw, ci diw, ci diw. Mais nañu bàyyi xel benn mbir, ñoom nañu bàyyi xel seen supporters yi tax ñoom ñi nga xam ñoom ñoo bëgg ñu bëree. Mi ngi wax lu am solo sànq, mi ngi naan bëggul trahir parce que Mama Lamine dafa war a bëre Garga 2. Loolu choix boobu kenn mënu ko koo bañal, man accepté naa ko. Waaye man day bu ma bokkoon ci staffam, man laa wax, su ma bokkoon ci staffam dinaa ko ni la Mama Lamine signé ba combat boobu ñu jël victoire jox ko Garga 2, loolu féete na boor. Foofu trahir amatu fa. Amatoo dara loo fa war, ndax combat bi CNG atte na ko, Garga 2 lañ bind que ni moo daan Mama Lamine. Bu ko promoteur di tëggaat, da koy tëggaat ci combat bu bees, donc foofu lamb amatu fa.
Kajoor.
Mais Mama Lamine, ma ne Garga 2 victoire am boobu du ko mos a féete si àdduna. Moom xam na li may wax parce que moom loolu gënalu ko. Moom li ko gënaloon mooy Mama Lamine dara bañ ko dal ñu jëflante. Moom loolu moo ko gënaloon.
Baax na, man avec le temps dinaa jéem
Te du mos a toog, moom du mos a toog télé ba na maa daan Mama Lamine, du ko mos a wax.
Man maa ngi libéré ligne bi, mais dinaa jéem a jot Gris 2. Su ma jotee
Jotal Gris 2, Gris 2, déggoo li ma la, avance bi du tagee samay loxo.
Baax na, bu ma jotee Gris 2 fii.
Mais Mama moom moomu tamit, moom moomu tamit jamteeri, moom moomu tamit jamteeri bëgg na bëree moom. Moom.
Ah, en tout cas jam teeri moom jam teeri.
Moom Garga 2 moomu jamteeri bëgg na bëree moom.
Jam teeri am na ay adversaire yoo xam ne ñu ci làmb. Caatu Yoof ñoom ñaar bëggante nañu làmb la.
Gaan bul changé, àddina amul solo.
Jam teeri lan jam teeri.
Yow dinañ bëre, yaa ngi si làmba ji, yow yaa ngi si làmba ji, maa ngi si làmba ji, dinañ bëre.
May na benn 30 secondes. Dama bëgg
Ma ne yow yaa ngi si làmba ji, grand, may ma benn 30 secondes. Moom mu ngi si làmba ji, maa ngi si làmba ji. Kii mënuma ko maytu, mënuma maytu. Yàgg yàgg dañuy bëre.
Yow waxal yow sa choix, am nga droit wax ni nangam ak nangam. Waaye yow
yaa ngi mënta waxtaan ak ñoom, xam nga ni Baal ma guddi
Toldo.
Non.
maa bëggoon ñëw ay adversaire jam
Toldo.
Mais après nga lebal ma am xar waaye si tabaski ji.
Toldo, maa ngi lay dugalaat léegi.
Boo bëggee dinaa la bàyyi fal.
Ñu def débat ak.
Waaw, mais lebal ma am xar.
Jaajëf.
Waaw, léegi Li am solo ba am solo, Garga 2, looy tàggatoo ak lu koy tàggatoo, ñu dugal diggante ñaari champion yi nga xam ne nii mooy diggante Thiatou Yoff ak ki nga xam ne mooy jëm ci ñu waxtaan ak Waxtaan.
Waaw. Di la nuyu, di la sant bu baax, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan ci live bi, di nuyu sama xarit depuis Allemagne, Fallou Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Wax dëgg Yàlla, ci Instagram bi lay nekk chaque jour di ko di kaas, xam nga, di nuyu waa Parcelles Assainies gi nga xam ne fa laa dëkk, Cité Fadia, di nuyu képp koo xam ne supporteru Garga 2 la rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Quench, yow am nga droit ni doo bëre ak man, waaye bul ni Mama Lamine ak Garga 2.
Non, waxuma du ma bëree yow. Garga 2, bàyyil di wax naan man waxuma du ma bëree yow, bàyyi. Non, dama bëggul nga naan du ma bëree yow, bàyyil wax jooju.
Waaw, déglu ma.
Bàyyil naan du, waaw.
Dama lay leeral ci sama diggante ak yow, li dal Mama Lamine su la daloon yow wala mu dal moom combat boobu.